Asalaamaaleykum mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, gis ngeen ko, ñu ngi foofu ci jumaay Cheikh Seydi Aboubacar Sy, Serigne Moustapha Sy Ibnu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Mbokk yi, gis ngeen ko bi ñu burdee ba pare, tabarakallahu. Mbokk yi, mu ànd ak ñi nga xamante ni ñooy taalibe Serigne Babacar Sy, taalibe Cheikh Seydi El Hadji Malick, ñu koy gunge muy dellu këram. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Ñu ñëpp dañuy àndandoo rek gis ko, tabarakallahu. Bu ñu àndee ba pare, ni muy def ba àgg këram, ñu ñëpp ñu ànd teew.
May leen ko mu ñëw, may leen ko mu ñëw.
May leen ko mu ñëw, mu may ko affaire bi.
May leen ko mu ñëw.
Ku indi bi Aziz.
Xaaral, xaaral.
Eh boy, doo leen nii, dem leen nii. Xaaral, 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 xaaral. Da ngay demee ni seen kii nga ñëwee. Voilà, da ngeen di taxaw langoog seen papa la. Voilà, mu ngoog. Boy, boy, jàddal. Boy, dem leen. Toppal.
Tàllal leen ñu def ñaan.
Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Bi ñu demee jóge ci jumaa ji ba egg ci buntu këram, noonu lay def, tabarakallahu. Serigne Moustapha Sy mu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, ñëpp dañuy tàllal mu ñaan, tabarakallahu, ñu raay. Muy bisu dernière burdu bi, tabarakallahu. Gis nga ko, mu ngi noonu. Taalibe Seydil Hadji Malick yëpp ñoo ànd ak moom gunge ko. Amin yaa rabbal alamin. Yàlla na Yàlla nangu yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla guddal sa fanta, may la wér. Mbokk yi, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, loolu lañu indi loolu lan tey ci dernière burdu bi. Jërë ngeen jëf.